Maa ngi dégg ñu naan bugguñ Macky Sall doon président, doon United Nations Secretary General. Ñi naan noo Sénégal du ko porté nangam. Li may njëkk yëkkati mooy Yàlla moo moom fal, yal na Yàlla dimbale Macky Sall mu falu. Mais gis ngeen mbirum Nations Unies nekkul ci popularité. Mbirum Nations Unies duñ ko décider par ay live ak benn influenceur nee na c'est que c'est-à-dire non non non, yooyu am jot la. Mbirum Nations Unies dépendrul ci benn ministre d'État Afrique, dépendrul foofu. Ma bëgg nag mbir moo amul décision bul ci yàq sa der. Mbir moo xam ne yow soo doon yuuxu di xaste di def lu ñaaw ba suba munoo caa yokk dara, munoo caa wàññi dara, te nga caa noppi wala nga wax ci lu rafet. Sénégal yépp bu ñu dajaloo woon naan Macky Sall dafa bon, reykati nit la, bu mu falu nag Macky Sall munu ci dara, munu maanaam lim bëgg nii, maanaam waxuma ñenn ñi de, waxuma yenn sénégalais yi de, waxuma yenn sénégalais yi de, Sénégal yépp laa wax bu ñu dajaloo woon 19 millions sénégalais ba ci liir yi juddoogut ak paa yi dee ñu indi leen ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ñu ne bëgguñ Macky Sall la falu, mënu ci dara. Léegi nag sénégalais dafa sentimental, waaye dimbale leen ma ngeen jox ma seen nopp tuuti ma wax leen secrétaire général Nations Unies nan lay demee falteef gi. Non, Macky Sall soxlawul Bassirou Diomaye Faye pour mu bind waaw wala déedéet. Non non non, Macky Sall soxlut loolu. Bassirou Diomaye Faye bu ko porté woon ne moom laa bëgg mu falu, munu ci dara, bu ko ko xañee it munu ci dara. Gis nga mbir su amee neen ci waxtaanee xam-xam. Soo xamut am sa sentiment, toogal déglu ku xam mu wax la, bu ko gëm de, nga gëstu ji lam la wax ak lay dëgg, ndax benn la, bu dee benn la nga jël. Waaye toog rek jàpp ne président Sénégal la woon, ki fi toog moo ko naan waaw mu dem, demeewul noonu. Nan lay demee? Dafa am lu ñuy wax Security Council, mooy ñi ëpp doole ñi nekk ci biir Nations Unies. Ñooñu juróom rek leen. Ke ci ëpp doole ci biir Nations Unies mooy United States of America, muy dëkk bu sell bii ma toog tey, nga xam ne ñu bëri fi bëgg a ñëw mënuñ fee ñëw. Yàlla indi ma fi, may sant Yàlla bu baax nag, muy Amérique gii ma toog tey. Ñaareel ba mooy China, mooy Chine, ñu bari fa la ñuy jëndee ji bagage ci àddina. Ñetteel ba mooy Russie, ñeenteel ba mooy Angleterre, juróomeel ba mooy France. Juróom yii ñooy the United Nations Security Council. Juróomi dëkk yii bu Bassirou Diomaye Faye bootoon Macky Sall, juróom yi ku ci bañ Macky du dem. Juróom yi bu ñu nangulee Macky Sall, bu Bassirou Diomaye Faye bañee Macky day dem. Kon kan moo ëpp doole ci wàllum Nations Unies, Diomaye Faye wala France? Loolu la ñuy wax droit de veto. Man jànguma français, waaye lu ngeen bind mën naa koo lire. Droit de veto, maanaam Amérique, maanaam Bassirou Diomaye Faye te bu porté woon Macky Sall, Amérique bañ, Macky Sall du dem. Kon Bassirou Diomaye Faye nangul ko ak bañal ko, lan lay jëriñ Macky Sall ci lim bëgg ni? Rien, dara, tous. Kon yéen ñi foog ne Sénégal ci la des ci moom pour Macky Sall dem Nations Unies, àdduna daf leen raw. Maa ngi leen di yëgal ne demeewul noonu.
Léegi gis nga juróomi dëkk yi ma wax leen, muy Nations, muy Amérique, Chine, Russie, Angleterre, France, ku ci ne déedéet rek, candidature boobu moom jeex na tàkk, den koy teg ci suuf, dootul dem. Te balaa ñuy dem ci assemblée générale bi nga xam ne dëkk yu ndaw ndaw ndawaati dañuy ñëw woote, faaw mu jaar ci droit de veto bi, mooy ni ngeen ko tuddee noonu, mooy UN Security Council, fokk mu jaar foofu ba pare. Kon guerre bi dëgg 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 dëgg, ah non non, bi ko Macky def yëgu leen ko ba koy bañ de. Képp ku bañ candidature Macky Sall, yow laay waxal, yaa moom wax ci. Ak koo mën a doon ak foo mën a bokk nag, su ma wax ji yaa ko moom. Waxuma ak sénégalais yi, waxuma ak africains yi. Képp ku bañ candidature Macky Sall, yaa moom suma wax ji. Ma ne maa ngi lay yëgal ne sa bañ gi mënu ci dara, yokkul wàññiwul. Li gënoon a rafet en tant que doomu sénégalais, ñu tànn sa doomu réew, nga ne man kat yéene naa ko ko ngir sénégalais la. Suñ duggee biir Sénégal nag, la ñu naqari ñu ne neen ñu faj ko, saafara ko. Waaye man d'accorduma benn sénégalais di wuti lenn ñu faral keneen ku dul sénégalais. Te yow boo ko bañalee Macky Sall, yaa xëyti kooku yéene doomi jàmbur. Boo ko bañalee Macky, doomi jàmbur nga ko yéene, du doomu sénégalais. Kon lan mooy problème bi nga yéene ko sa doomu réew? Man gisuma ci benn problème. Man suma noon bi doon sénégalais, suma noon bi doon gambien, buy xaccoo keneen ku dul doomu sénégalais ak doomu gambien, man mu jël ndam li moo ma neex man. Su ñëwee nag ñu ñappante, defante ba mu baax.
C'est lien.
Léegi nag maa ngi leen di yëgal ne ñi ëpp doole ci àddina bi te seen waaw di waaw, seen déet di déet, nangu neen Macky Sall mu doon candidature. Kon félicitations et vive président Macky Sall. Yal na la Yàlla may ndam. Léegi nag, ginnaaw bi ko ñooñu nangulee, léegi nag 193 membres, pays membres yi nekk ci Nations Unies ñoo war a voter. Dëkk bu ne benn vote nga am. Bassirou Diomaye Faye benn la am, Adama Barrow benn la am. Dëkk bu nekk benn nga am. Waaye nag bëgg naa ngeen comprendre ne the Assembly General du créer Secretary General of the United Nations. Daf koy approve parce que it is recommended by the Security Council. Juróomi dëkk yële du ñoom ñooy fal de, mais ñooy nangu ñi war a falu ba pare teewalal ko nit ñi nga xam ne dëkk yi nga xam ne ñoo war a voter, muy 193 dëkk yi, 193 pays ne yéen a war a voter. Nii lay demee. Léegi nag Sénégal gii ñu bokk ñun ñëpp, bu supporter wala mu bañ, ban impact wala ban njëriñ la mën a amal Macky Sall? Ñu waxante dëgg te Yàlla tax ci weeru koor wi, Sénégal benn vote rek la am ci 193 dëkk yi, benn mënu koo weesu. Sénégal bokkut ci Security Council bi, amu fa waaw. Kon Sénégal mënta fal secrétaire général des Nations Unies, munu koo fal. Sénégal munta bloqué kuñ bëgg a fal, munu ko. Te Sénégal képp kese mënta déterminer lan mooy génn ci élection yi, moom yoonam nekku ci. Benn xob rek leen ko jox, benn xob na ko acca sànnil. Moom la Gambie am, benn xob na ko acca sànnil. Moom la Maroc am, benn xob na ko acca sànnil. Waaye fa ñuy décider moom, benn réewu Afrique bokku ci. Doole pour doon secrétaire général Nations Unies, ñett nga soxla. Juróomi dëkk yi nangul la, muy benn. Géopolitiquement nga am laamisoo bu baax ci ñi nga xam ne ñoo am doole yi ci àddina. Ak tam li ñuy wax regional rotation tradition, comme tey fii Amérique du Sud la, suba fële la, suba fii, suba fii, yooyu daf ci am solo. Bu fa africain jógee woon, africain mënu ko.
Xam ngeen Nations Unies day jógee Afrique dem Asie, dem fii, dem fële. Loolu daf ci am solo, te fi mu nekk ni Afrique war naa mën a aaye. Kon bépp Sénégalais bu ngeen gis ñu ne na président bloqué, na nguur gi bloqué Macky Sall, maa ngi lay xamal ne xamoo ni àdduna demee, nguur gi mënuñ ci dara. Lii damier la, damier maanaam lii chessboard la, damier la boo xam ne mag ñi, ñoom Amérique, ñoom France, ñoom Angleterre, ñoom Chine, ñoom Russie, ñoom ñooy damier. Déedéet, lii soxlawu référendum, toog rek fippu, non Afrique nii, Afrique na lee, déedéet, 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 loolu soxlawul ko. Boroom réew yu mag yi ñooy seet la leen arrangé, ñu joué ci biir loolu. Lu leen arrangé wul du dem. Nii lay demee. Burundi moo investir président Macky Sall. Est-ce que xam ngeen ne loolu dafa am significant bu rëy ci côté diplomatique? Lu tax? Doon secrétaire général bu Nations Unies, dañuy soxla yow, dañuy soxla yow, dañuy soxla yow sa bopp. Ban relation nga am ak dëkkandoor yi ci Afrique, àddina bi? Union africaine, ban gis-gis leen am ci yow sa doon candidature? Continent Afrique bi yëpp, ban gis-gis lañu am ci yow nga doon candidature? Te foofu Macky Sall da koo bale ba mu set wicc, fobeere ko ba mu set, teg fa kaasam di naan nice. Président Macky Sall, non, da koo bombar, da koo bale ba mu set. Foo dem ci réew yi Afrique yi, président yi, nguur yëpp dañoo bëgg Macky Sall comme seen doomi réew. Ma yëgal leen loolu, yéen ñi ko yëgul. Amul réewu Afrique booy dem bu bañ Macky Sall, ndax ba mu toogee ci nguur ñëpp la amal jàmm. Fu bëgg a tàkk mu yëkkati téléphone wax ca farata, su jeexee jeex na, dañuy jàll ci leneen. Kon Afrique yëpp, maa ngi leen di yëgal tey fii ne Afrique yëpp a dajaloo den koy votel. Afrique yëpp dañuy dajaloo ci votel ko, parce que nag dafee deful, waxut fi lu ñaaw yeneen réewu Afrique yi. Ku dimbale Gambie ba dictatorship ba fa nekkoon dem, Mauritanie, Guinée Conakry, stabilité la doon def Afrique, président Macky Sall. Gis nga Afrique yëpp nag dajaloo bi ñu dajaloo, dajaloo bi ñu dajaloo ñoom ñëpp dafay gën a oyofal Macky Sall falteef gu réy gi nga xam ne am na possibilité jël ko. Kon gis nga loo mënu dara di ko naqarloo ko mettitlu, aman naa sa xol bi dana ca dagg ba wadd de. Premier africain bu doon secrétaire général bu Nations Unies mooy Boutros Boutros Ghali bu Égypte. Benn yoon la falu between 92 ba 96. Amérique bañ, Amérique moo bañ, demul deuxième mandat, ñu folli ko, wàccee ko. Ci leen jël Kofi Annan from 1997 ba fi muy wàcc. Kofi Annan xam ngeen ko, bu Ghana. Ñaari doomu africain ñoo mës a nekk secrétaire général Nations Unies. Ki ci njëkk égyptien la, ñaareel ba Ghanéen la, ñetteel bi bu doonee sénégalais lu mu ñuy wàññi. Depuis Kofi Annan ba tey Afrique amul benn profil bu tubaab yi respecté pour mu taxaw sañ leen a wax ne he, ñu ne ko wax, mu ne dama bëgg nekk secrétaire général Nations Unies, ba mu des Macky Sall. Macky Sall da ko wax Vladimir Poutine na ko mérito nga ko. Mu wax ko président Chine na ko mérito nga ko. Mu wax ko Donald J Trump, Donald Trump na ko you deserve it, Your Excellency. Mu wax ko Macron, Macron na ko tu as le mérite. Daa léegi luy problème bi nag? Ñi gën a ngand ci àddina yëpp ñoo ne Macky Sall mérito nga lii.
Du suma wax, tubaab yee ko bind, ngeen gis ko. Ma ne li ngay jàmbatoo ko kebetu Donald Trump, Vladimir Poutine, président Chine, buuru Angleterre ak premier ministre Angleterre ak président France, ñëpp neen na Macky. Mu ne leen Sàll ngaari, ñu ne ko dëgg dëgg yow président da ngaa mérito pour laaj Nations Unies doxalal. Président Macky Sall moo ko fa am. Moo tax def lu baax rek a baax. Yenn saa yi nga déglu yenn parole, da ngay jàpp ne Macky Sall dëmm la. Waaye ndeysaan, kiñ tam dëmm ñun suñ biir réew, tubaab bi ci àdduna yëpp nee neen jàmbaar la moom président Macky Sall. Tey ma xamal leen ne président Bassirou Diomaye Faye mii bu porté woon candidature président Macky Sall, mën na koo ñàkk arrangé. Waaye le fait que Burundi ne Macky Sall suñ dëkk bi lu muy rëy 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 rëy, yow yaa ñu doy en tant que africain pour ñu yóbbu la assemblée générale bu Nations Unies, nga yëkkati sa loxo ne dama bëgg a falu. Bu Burundi moo ëpp njëriñ fuuf bu président Diomaye Faye, ndax Burundi su ko fa su ko maanaam lu mu ko investir ni lan lay tekki. Mbës li ngay def bu gaawee ma jël de, mu ngi may déconcentré bu baax a baax a baax. Man xel laay waxee, su gaawee pare rek ma jël. Waat ci wax ji, dama ne Burundi investir bi mu investir président Macky Sall, xam nga lu muy wane? Mooy ne Afrique am na unité boo xam ne ñu ngi ko doon xaar. Afrique am na unité boo xam ne ñu ngi ko doon xaar, parce que lu tax Burundi ca East Africa moo élire benn ex-président ca West Africa ne Afrique ba mu jeex yaa ñu doy. Afrique ba mu jeex yaa ñu doy. Léegi nag xam nga lu tax réewu Afrique yi comprendre ne supporter Macky Sall la stratégique bu baax la. Jëlal sa loxo ma wax la yii ak politique intérieure bu mun a xew Sénégal nag wutee naag politique extérieure bi xew internationalement biti Sénégal ci jëmmi Macky Sall mu sell mi du benn. Macky Sall nekk na président 12 ans. Macky Sall ca ba muy nekk président nekk na président Union africaine. Macky Sall ba muy nekk président Union africaine, bul fàtte ne bokk na ci président yu njëkk a mën a dajale ay njiiti réew yu jubóowul mu nekk seen biir, ku ne di ree ak moom. Photo yaa ngi fi, photo yaa ngi fi, yéen a ngi koy gis. Macky Sall globalement tubaab yi den ko respecté, nangul ko li mu doon, jox ko cër bi mu am moom président Macky Sall. Bokk na ci président Afrique yi néew yi mën a toog ak Vladimir Poutine, dem toog ak président Chine, toog ak buuru Angleterre, toog ak président France, mu yóbbante ko ci président Amérique, mu rek la yëpp ñëw toog. Capacité boobu Yàlla may na ko ko président Macky Sall. Gis nga mbirum Nations Unies, seen émotion yu ñàkk fayda yi ngeen nekkee, ay assassin la, kaso la war a dem. Loolu seen clavier yi la yem de, da ngeen koy bind wax ko mu jeex, su ngeen paree dem. In fact tubaab bi sax dañoo déggut wolof, da ngeen di sonal seen bopp rek. Maanaam am leen fayda, nekk ci lu leen di jëriñ te balu ñàkk fayda. Lii habaan mansuuran la ko arab tuddee. Li ngeen di bind nii ci clavier yi la yem, mun leen ci dara. Da ngeen di noppaleku, muñ, nangu dogalu borom bi ci jëmmi Macky Sall bi. Yàlla mooy teral ku ko neex. Wa faddalnaahum ba'dahum ala ba'din. Yàllaay gënale nit, Yàlla gënal Macky Sall ci ñenn ñi. Bind leen ba suba, live leen ba suba, yuuxu leen ba suba, xotteeku leen, tubaab yi dégguñ leen. In fact yéen ak seen nguur kontewu leen dara ci kanami tubaab yi. Nations Unies lu mu rëy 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 rëy, droit de veto amu leen ko, benn vote ngeen am, te ca assemblée générale ba ngeen koy woote jee. Kon du ngeen ñu dimbale tuuti, ngeen nekk ay nit, xam ne lii mbirum doomu Sénégal la, waaye du doomu Sénégal képp, waaye doomu Sénégal bu extraordinaire.
Waaw, mbiram la. Tey benn doomu sénégalais bu juddoo ci réew mi, jàng ba nekk président Sénégal 12 ans, jiite Union africaine, am relation internationale ak njiiti réew yépp ci àddina. Mbirum Nations Unies du lu la réew mi bëggee. Bu dee lu rek la, bu dee ku sa réew bëgg, bu dee ku sa réew bëgg nga doon président Nations Unies, ku sa réew bëgg rek nga doon ko. Ku sa réew bëgg, non, du demee noonu. Du demee noonu de. Nan lay demee? Maanaam capacité, pouvoir, capacité de diplomate bi nga am moo la fa yóbbu. Tan ndeysaan Macky Sall, dama ne diplomatie bu doon lekk la, moom misu la añee ba pare diseeroo ga xar. Macky Sall jëmmam yëpp diplomatie la. Bépp corps bu am doole ci àddina, ña ko téye ñoo gën a bëgg Macky Sall ay kilifa yi. Du caaxaan, kooku du nitu caaxaan. Sénégalais moo mënta respect nit. Bi fi Sëñ Touba doon dund, den ko doon sosal ak a fenal, mu dem ñuy takk njël yeeg yuuxu. Sénégalais yii di daanu ngir Sëñ Touba, seen maam yaa doon jaxase Sëñ Touba ak tubaab bi, ñu néew a ko toppoon. Sénégalais yi daanu tey naan Baye Niass, Baye Niass, ñoo ko doon bund xatal ba muy woy masaqoo jël di jihaaran. Nii rek la Sénégal mel. Ay doomam yu baax moom xas ak saaga rek la ci mën. Doomu sénégalais bu baax, maanaam Sénégal, nooy xamee ne baax nga, nooy xamee ne baax nga Sénégal, bu saaga yi bëree sa kaw rek da ngaa baax. Ak sos yi, kuñ sosalut saaga wuñ la baaxoo. Sénégalais boo nekkee biir Sénégal, dégg sa nangam taanu ndey, dañuy nangam dëmm nga, lekkat nit nga, reykat nit nga, baaxoo rek baax nga. Kan moo tekki dara Sénégal kuñ sosalul? Da ngeen ko mës a gis? Te ma yëgal leen lu ngeen yëgul, ah, yéen ñiy bind nonsense yi naan noo na amul secrétaire général Nations Unies bu ñu mës a fal boo xam ne controversé amul sa dëkk. Amul. Guterres, Kofi Annan bañ koy fal Ghana da doon xar. Ghali bañ koy far Égypte da doon xar. Kuñ fi mës a fal sa dëkk ngay sab pej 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 di wax rek, mais wax yooyu la tubaab bi gën a bëgg. Maanaam wax yi ngeen ne dañ naan ah xoolal doomaram imbécile yi, léegi ñooy Macky Sall dañ koy fal. Bu leen nangu tubaab bi wax leen doomaram imbécile. Nekk leen ay nit, dégg ngeen, te dañoo woor, bu leen ma merloo. Lii du mbiru popularité. Lii géopolitique bu naturel la, boole kook diplomatie bu am capacité, te Macky Sall dafa am lépp. Léegi boo nekkee sénégalais, mën ngaa ñàkk d'accord ak yenn yi Macky Sall daan def politiquement, dama la koy nangul, dama la koy nangul. Mais buñ génnee Sénégal nag dem ci international bi, ñu tànn sa doomi réew pour poste bi gën a mag ci àddina, loolu histoire daf koy bind. Comme ni nga xamee ne Kalidou Koulibaly moo njëkk a yëkkati Coupe d'Afrique ci histoire du Sénégal, comme ni nga xamee ne Aliou Cissé moo njëkk a yëkkati Coupe d'Afrique ci entraîneur du Sénégal, li histoire da koy bind. Waaye yow bañ sa bopp bona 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 bon ba mel ni Mame Makhtar Gueye, kanamam gi mel ni suppu pont, nga naan bëgguloo Macky Sall la falu. Mooyoo koo doon. Poste bi gën a rëy ci àddina, àdduna yëpp dajaloo ñu ne dañ koy fal sa njiitu réew, yow nga ñàkk fayda ba dee topp nit ñi. Chim chim. Lay Sàll ngaari lam tooro, yàlla na nga falu, yàlla na nga falu Sàll. Boo faloo ndamal jullit la, lislaam moo am ndam li, Sénégal am ndam li, waaye Gambie am ndam li. Yàlla na nga falu. Falteef moom Yàllaa ko moom, Yàlla na la ko jox. Ba pare bu mag, xam ngeen Gaana, Kofi Annan bi mu nekkee Secretary General of the United Nations dafa dimbale Ghana démocratiquement. Maanaam statut bi doomu sénégalais di am en tant que secrétaire général des Nations Unies day dimbale Sénégal ci lu bari diplomatiquement. Waaye nag xar yi duñ ko xam, nit ñi rek a ko mën a xam. Nit ñi kese duñ ko xam, mais nit ñu nite yi ñoo koy xam. Kuy mbaam, ku am xelum mbaam, xelum xar, doo xam li may wax man. Parce que diplomatique xamoo ci dara, xamoo nu àdduna di doxee. Yow da nga xëy rek ne njëlañ taxaw, jàpp àdduna ci li nga xalaat ak li nga gis. Weesu na foofu quand même, weesu na foofu. Gis nga actuellement lan mooy déterminer résultat yi? Mooy ndax Chine dina nangu? Waaw, Chine nangu na. Ndax Russie dina nangu? Waaw, Russie nangu na. Ndax France dana nangu? Waaw, France nangu na. Ndax Angleterre dana nangu? Waaw, Angleterre nangu na. Ndax Amérique dana nangu? Waaw, Amérique nangu na. Fii nii ñu toog nii, buñ defee rotation bi, ndax arrangé na Afrique? Waaw, boobu tam arrangé na Afrique. Fii la décision bi di jógee, mais du Dakar ak palais ba ca Dakar ak ña nekk ci nguuri Dakar, du Facebook, du TikTok. Non, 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 fii TikTok bi ngeen di bind nii ba pare, sénégalais dafa naïf, day jàpp ne commentaire mën na dara ci falu Macky Sall. Ndey lii rek, maanaam ñoom dañuy gëm ne buñ commentaire def live dafay impacter Macky Sall falteefam. Non, arrêté leen tamit nag, bu leen, non. Yéen a ngi mel ni Jamra gàddu liste bi rek, fu mu dem na am na liste. Fu ngeen dem Macky du falu, Macky du falu. Yéen seen wax ji ak liste Jamra bi benn la, ku guddut fan du ko fekkee. Kon daal li ma bëgg ngeen xam mooy Sénégal mënta fal, mënta folli. Sénégal mënta arrêté candidature Macky Sall, bu ko porté woon it mënu koo yóbbu. Burundi nag endorse bi mu ko endorse day contribuer ci taxawin bi Afrique war a mën a am pour dem. Global power politics, not domestic emotions, will determine the outcome. Pouvoir politique international, mais pas ay émotion yi nga xam ne moom ngeen am seen biir dëkk. Loolu déterminé wul lan mooy war a xew de. Bu Macky Sall faloo nag, su boobaa it's a global diplomatic achievement. Wallaay ndeysaan, bu échoué faluwul, kon Security Council dynamique bi moo nanguwut, mais pas critique yi ñu koy critiquer ci réew mi. Macky mën na falu, bu faloo lii mooy xew. Macky mën na ñàkk bañ a falu, bu faluwul, pas seen wax yi ak seen jëf yi moo tax faluwul de. Non, li koy déterminer du seen wax, du seen jëf. Kon lii laa amoon lu ma leen di wax ci mbirum Macky Sall, di feddali nag cofeel gi ma ko bëgg man Cheikh Ahmed Cissé, di ko gërëm bu baax ci dimbale yim ma mës a dimbale ak jàppale yim ma jàppale. Tey nekkatut fi, waaye as gor bu la sa nawle teralee, bu wanee ginnaaw nga war a wane yow kii teraanga yam la doon teral fan la nekk. Maa ngi gërëm Amadou Sall bu baax. Su ma tëddoon ci lali dee mu dese ma benn nokki, ñu ne ma ndax da ngay gërëm Amadou Sall, waaw laay wax. Fekk na ma fu ma kenn fekkul, defal na ma lu ma kenn defalul, dimbale na ma nu ma kenn dimbalewul. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw, di ko gërëm bu baax a baax nag, moom Amadou Sall. Di ko ñaanal jàmm, yërmande ak barke, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Képp ku gis ne dafa bon, wax nga dëgg. Awma ci benn problème, dafa bon. Waaye man dafa baax ci man. Du tey, démb la baaxoon ci man. Tey nii mënalut ma dara. Waaye ngërmande tey, jëfi démb ko waral. Amadou Sall, jërëjëf. Macky Sall, jërëjëf. Fu ñu leen di yàqee ak fu ñu leen di yàqalee, Cheikh Ahmed du ko fekkee. Lu leen di defaral, lu ma ca mën danaa ko def. Ndax man xawma ku baax nii ku bon, ku baax ci man laa xam, te Macky Sall baax na ci man. Amadou Sall baax na ci man. Lat Diop baax na ci man. Suma nit yi duma leen fàtte ci àddina. Te Yàlla bu ma àdduna yóbbu it ba ma fàtte leen.